Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jëlee nga jàpp ni summi.
La ilaha illallah.
Bu ko defee summi bi gën a yomb.
La ilaha illallah.
Lii day dem.
La ilaha illallah.
Daal di ko summi. Waaye da nga koy bàyyi ba teg ko ba pare.
La ilaha illallah.
Waaw, ñu ngi koy roñ di ñëw léegi.
La ilaha illallah.
Xaaral bu ñu suyee ba pare.
La ilaha illallah.
May tuuti ma jël.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Suuf suuf mu ñëw sa ginnaaw.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ci ñaari côté yëpp dégg nga am.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Rawatina ab Baay Faal di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ci ànd ko wér, di ko ñaanal jàmbaari Seex Faal Sëriñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbenda, sa borom yàgg ko fi lool ci ànd ko wér. Waaye di ñaanal it Sëriñ Falilou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi jëwriñ Sëriñ Amdi, sa borom yàggal ko fi lool ci dolli ak wéram, ndax ñëpp gis nañ ab taxawaayam ci liggéey bi, muy ndigal li nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa jox Baay Faal yi, muy wëraat corniche bi, jëmbataat garab yi. Ñu tàmbaloon ko démb ci gaaw bi doon gas pax yi ba pax yi yegg, tey jii ñu xëy na doon jëmbat garab yi ci teewaay bi sëñ Bassirou Mbacke mu sëñ Abdou Khadir ak sëriñ Falilou Fall jëwriñ sëñ Modou Aminta. Kon ñu déglu sëñ Falilou Fall jëwriñ sëñ Modou Aminta.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Mouwahiboul TV, Sëñ Fallou Fall jëwriñ sëñ Modou Mbenda moo jotale kàddu yu nuyoo, kàddu yi cant ak ngërëm yi bàyyi ko ci Cheikh Moustapha Fall mu sëñ Modou Mbenda, jëwriñ Maam Cheikh Fall yi. Mu jëlee kàddu gi ci sëñ Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul, mu jëm ci murid yëpp, rawatina njabootu Cheikh Fall yi. Ndigal li nag mooy jëmbati garab. Pax yi gas nañ ko démb ba fanaan ko, tey jii xëy nañ jëmbat garab yi. Jëmbat garab nag moom yëpp jëmbat la, waaye daa wute, ndax kii moom garab gëm ko tuddee lay yeesalaat. Garab Touba mooy aje, mooy garab ba ci àjjana. Kon bu ko tuddee geneen garab di ko jëmbat ci Touba, kon delloo na bu mu ci boy boy ba. Garab gii mooy garab ba ci àjjana, mooy Touba. Kon nag ñaan sama borom saxal nu ci daraje borom garab gi, saxal nu ci àjjana te du njeex caa dem. Te bu noppee nekk nañ ñuy ba àjjana fan nga fan dëkk, ndax ku yaakaar sëñ Touba rek àjjana nga dëkk. Kon nag sëñ baa ngi sant ñëpp, tey gërëm ñëpp, te soññ ñëpp, na ci ñëpp ñëw te jàpp ko te fonk ko. Ñi ma roose nañ roose, ñi ma jëmbat nañ jëmbat, te ginnaaw it nañ ko saytu, bu ko toppatoo baax a baax. Yéen ñi dëkk Touba, yéen lañ koy toppatoo loo. Kon nag kenn ku ne bu sa buntu kër dara yam tollal, del xëy di ko nemmiku, di ko suuxat, di ko nemmiku, la war a ca mu ko cee def. Sëñ Touba noo ñaan nga faj aju yëpp, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Mu mel ne ak worma ji lépp ñoo tey bisu tey bi lañ ko tàmbali.
Waaw.
Nen tàmbalee garab yi lañ waxoon ne tey dibéer la ñuy tàmbali war may Touba ji. Kon ndigal yi sëñ bi joxoon sëñ bi di ko fàttali mboolem murid yëpp rek.
Waaw, ndigal li mu waxoon leen tekkati ko dara lu muy waajal dong la woon, waaye mosu noonu noppee xam ne ndigal Cheikh Fall, ndigal Sëñ Tuubaa rek moo jëriñ am murid. Te ndigal nag mooy war may Tuubaa ji, ñun ñëpp dama ci jàpp ko. Te xam ne ab Baay Faal mooy ku yaakaar Sëñ Tuubaa te amul nangu baa nga mu gëm baa nga bëgg, ab Baay Faal ga. Kon nag war ma ci nit ñëpp maase, góor jigéen. Góor ñi nañ solo yére yu yiw yu nuru ay yére murid, jigéen ñi nañ solo yére yu yiw yu mel ne Maam Jaara Buso, di woddu, di muuru, di bàyyi xeesal bi ak lett yi. Yooyu amul benn njëriñ. Loolu lépp fi la koy bàyyi dem. Koo gis muy dem tey, bu sañoon du yóbbaale xeesal, kuy dem tey du yóbbaale ay lett. Kon nag nan loo xam ne boo koy baale fexeel loolu bu la ci dee fekk. Kon nan bàyyi lépp dina ci bëgg sëñ bi, bëgg rek moo na jëriñ ñun ñëpp. Ndax kenn ku ne yaa wax sëñ bi ni ko jëbal naa la sama bopp, adduna mel ne ak alaaxira gën jëm, lu ma digal ma def, lu ma tere ma bàyyi. Kon nag nay jëfe ndigal li te bàyyi tere yi. Kon nag jërë ngeen jëf, ndigal laa nga ko na ñëpp maas yi sax ci ndigal li rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Kon nag Mawahibou TV, kàddu yaa ngoog, moom taxaw na rek na waajuram wa taxawoon sëñ Modou Aminta Fall. Ñi ñaan sama borom mu gën ko fa yàggal lool ci defal ko ak wér. Waaye di ñaan nag képp ku dégg kàddu yi nga dimbali Sëriñ Muntaxa, dimbali Sëriñ Tuubaa, dimbali Cheikh Ibra Fall ci li nga xam ne mooy bëggu Sëriñ Muntaxa gi. Ndax bëgg ko ànd ak njariñ rek la, du bëgg koo xam ne dafa ànd ak lor. Bëgg ko ànd ak njariñ dong moom la sëñ Muntaxa Mbàkke digle, moom la digal sëñ Amdi, moom la sëñ Amdi di soññ mboole murid yi. Sëñ Amdi nag mooy jëriñu murid yëpp. Kon fu am murid nekk ci Touba, bàyyi lu ko wër ci digg kàddu sëñ Fallu yii, bàyyil xel war may Touba ji. Ñi dëkk ci dëkk bi nan bàyyi xel garab yi ci toppatoo ko ak taxaw. Ku fexe garab ga ne sa buntu kër nga fexe ba mu taxaw, sëñ Touba dina taxaw àdduna ak àllaaxira. Kon ñu ngi leen sant baax yéen waa internet bi it, yéen site internet yëpp, ndax gis nañ seen taxawaay fu liggéey bi yegg. Ginnaaw Yàlla yéen it ci ngeen bokk, yéen a ngi koy taxaw di ko yaatal. Ñi ko mënti fekk yéen leen ko woon ba nga xam ne kenn ku nekk la la ci waroon muy fab sa addiya def ci kay sa bunt ci sëñ Tuubaa ak Seex Rafal, yaa ngi jaar ci moom di ko def. Kon ñu ngi leen di ñaanal saa borom yokku leen ca barkeel liggéey bi. Ni ngeen bëgg a taxaw liggéey bi ak ni ngeen bëgg a wone daal, na leen sëñ Tuubaa dimbaleel boppam ba ngeen mën koo taxaw wone ko noonu. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Ilaha malikul haqqul mubin. Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.